Ndijaayam mooy papaam. Man damaa juddu, sama yaay xamal ma ne sama papa dafa gaañu et que sama papa xamul ci moom dara, dafa ñëwoon fii rek passagère, amul famille. Ma màggaaleeg loolu. Mu ne Yàlla dafa dogal na suñu kër dafa am sama benn ndijaay boo xam ne dafa mel ne kër gi dañ ko bedd, kenn du wax ak moom, surtout sama yaay bu ko gisee day mel ni ay butitam lay gis. Mu ne mati ma dem ba nekk magum jëm, xaw ma kuy sama papa, pour man sama papa dafa décédé. Mu ne ma nekkate sama ndijaay bi nekk ci kër gi te sama yaay naa ma bu ko jege bu ko laal, te sama yaay turanteeg moom, nekkate mooy sama papa, te mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Awma ci lu dul jote ak sama benn cousin, kooku xamal ko ni man du ma wax ak yow ndax yow doomu, ngeen baal ma ci kàddu gi, doom bu xaraam nga. Ma ne ko yaa ma gën a nekk doom bu xaraam. Mu ne ko ah man de man wax dëgg fa Yàlla sama ndijaay nekkul sama baay. Xas boobu topp ma, ma ne ko luy loolu? Mu ne ma demal nga laaj ki sa yaay kan mooy sa baay, man du ma wax ak yow. Mu ne ma ci coow lu ñàkk fayda ci loolu lañ jote. Mu ne depuis mu wax ma loolu nag dama sax choqué. Après nag si laa toog di réfléchir di xalaat ba xam ne diw mii mooy sama papa. Mu ne waxaguma sama yaay dara nag, mais instant bi damaa choqué te xaw ma nan laa war a def ba aborder sujet bi. Mu ne ma nag si samay enquête maa ngi for ci weewu bay ne sama yaay mosoon na subir li nga xam ne mooy sàkk. Mu ne nag fi mu toll nii damaa tiit, damaa jommi, ndax bu dee diw mooy sama papa damay xaru, damay xaru carrément. Nee na nag ay conseil la soxla, ndax bëggoon naa xam moom nan lay def ba aborder sujet bi ak yaayam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm sur Confidence. Tey nag dañoo ñëw si benn cas boo xamante ne doy waaru, benn soxna yi dëmb. Soxna si yaay ji da ko teel a xamal que ne baayam dafa génn àdduna, waaye histoire bi demewu fa noonu. Papa soxna si mooy frère yaayam. Yaay ji da ko doon nëbb. Lu tax mu yëg loolu, dafa jàppante benn sëram si biir kër gi. Sër bi jàppante nag ci la ko sër bi wax vérité bi. Loolu nag bouleversé ko loolu ba moom jàpp na ne su fekkee ne loolu dëgg la dafay xaru, parce que mu ngi continuer di dund dund gii nii, tout en sachant que frère yaayam mooy baayam. Xale bu jigéen bi nag jamono ji conseil lu wax, parce que nekk ni situation goo xamante ni dafa doy waar. Yow ngi leen laaj seen xalaat à travers les commentaires. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen partager vidéo. Sur ce, mën nañ waxante ba beneen sur Confidence.